Alalam di la ko jox.
Bi ngeen demee Rebeuss sama yéen a bokkoon même chambre wala?
Non, moom mu ngi nekkoon 50, man maa ngi nekkoon chambre 44. Maa ngi nuyuwaale waa chambre 44 bi sax.
Fi nga nekkoon métti woon na wala?
Waaw, tane na woon na rek, parce que xam nga ba ma fa nekkee ba ñu am na si ñoom ba ñu yëgee ni man ak Abdou Nguer ñoo fa ànd, xawoon na ma indil ay jafe-jafe tuuti. Waaw, ba si benn guddi sax na benn waay jàppante na man si ak man foofu noonu ndax Abdou Nguer.
Lu tax moom àndul ak Abdou Nguer?
Àndul ak Abdou Nguer, toog benn guddi rek, xam naa affaire yi metti ko, waa ji di wax di décaissé ko di saaga. Xam nga ba chef de chambre bi commencé ne ko yow looy, ñëpp ne ko yow bàyyil booy bi, muy wax rek ma noppi. Après muy insister rek di saaga, dagg wax ju ñaaw bu ne mu yëg a teg si Abdou Nguer. C'est la jéeg xam nga góor góor la rek. Ma ne ko nag sa waay, mu ne waaw, ma ne ko sa lii nga wax ni bu fekkee góor nga, da ngay dem nga jàkkaarloo Abdou Nguer, yaa ngi koy gis chaque jour, nga wax ko ko. Ma ne ko mais bu fi nekk di ma ko yóbbante quoi. Noonu mu ne ma dégagé la, ma ne ko dégagé wu ma, si la commencé jàppante ak man foofu. Mais après moom bi mu demee ba ci ëllëg sax dafa xam ni def na erreur, mu ñëw si man baalu ma ne ma dama juum. Ma comprendre ko. Ñu bëri tam doon nañ fa def ay tapage, des fois xaw a nga toog ñu sànni ay xeer, yëkkati Abdou Nguer wax ko benn kàddu, wala ñu xool Macky Sall, président Macky Sall, koo xam ne fa nga féete, wax ko benn kàddu pour rek nga tontu leen wala nga am loo wax.
Kon ñoom prison ñoom dañuy dund politique bi.
Dañ koy dund foofu. Bëri na maanaam ñoo xamante ne ñoom dañ doon xeexal, comment dirais-je, dañ doon xeexal projet bi. Ñu ngi foofu. Bëri na tam ñoo xamante ne ndeysaan ñoom it topp ñu projet bi, ñoom ñu ngi ci beneen boor bi. Waaw, moo tax gars yi des fois bëri nañ fa trop, débat bi daf fay nekk ba ci garde yi sax. Waaw, garde yi am na si ñoo xam dañuy weranteeg yow nii ba benn jour sax man Abdou Nguer ma ne ma garaaw, bul weranteeg gars yi, parce que bu yàggee mën nañ la coller motif. Parce que bu ñuy wax ak yow côté bu ñu tëll nga xam ne yow mënuñ, amuñu fenn fu ñu la mën a wër. Bu yàggee dañ lay jéem a eenal wala ñu jàppal la rancune wala ñu jéem la coller motif foofu. Après si laa ko ba ma ko waxee noonu, si laa ko wàññi lu bëree bëri bañ.
Après si nga toogee buñ lay attaqué finalement doo tontu. Après ba nga demee ba ci kanam attaqué jeex na wala?
Waaw, attaques yi moom bëri woon, parce que man gis nga cicatrice bi nga gis sama loos bi, foofu la ma ko defee. Rebeuss foofu chambre 44.
Ma xool.
Mooy lii, boo xoolee bu baax da ngay Voilà, yii nii xaw na léegi dem na ba masqué wu sax.
Mooy ñaari trait yi am sa baat. Lan moo la ko def foofu?
Waaw, parce que bi ma fa nekkee dama nekkoon ak benn doomu kilifa bu baax. Xamante ne bëgguma sax tudd kii turam fii. Ñu nekkoon ci chambre bi, comme moom kilifa la, ñuy toog chaque jour di waxtaan ak waa chambre bi yëpp. Dañ des fois dañuy ñëw toog ci moom ñuy waxtaan. Benn jour may waaye julli taakusaan, mu ne ma: "Est-ce que doo ma rootaale ndox?" Comme foofu douche yi, toilette yi.
Tournel tuuti cicatrice bi ci caméra bi tuuti, dama bëgg mu jël ko.
Lii la.
Man maa ngi koy seen ñaari trait la nii sa baat bi.
Voilà, lii la.
Voilà, waaw, c'est bon.
Voilà.
Voilà.
Léegi bi ma fa nekkee mu ne ma: "Est-ce que doo ma rootal?" Xam nga foofu toilette yi da ngay rang, dafa am kuy monter foofu, da ngay ñëw si boo bëggee loo bëgg a def rek, da ngay ñëw si moom nga rang, mu xool ñan ñoo la jiitu, nga topp si ñoom. Léegi ba ñëwee bëgg a root, ma ñëw waaj gis ma ne maa boobu maa ngi topp ci rang, mu ne ma: "Léegi yow da ngay root kese?" Ma ne ko: "Dama bëgg a jàppale." Mu ne: "Waaw, daa xaaral, léegi maa lay dugal." Ma taxaw si rang bi nii. Léegi si la am benn waaju ñëw foofu, mooy ci comme ñuy tapage rek, moom it mu ñëw taxaw sama ginnaaw, mais mu ngi yoroon benn bool boo xam ne da si doon lekk, bool bi tàkk, te boobu maa ngi soloon benn t-shirt boo xam ne bu weex la. Mu jël bool bi taxaw sama digganteeg moom, mu teg fa, mu def téye fa bool bi, wéer bool sama si laa tourné ne ko: "Doo xaw a dévier bool bi tuuti, parce que sinon day taxal li ma sol quoi." Waaye dama bool bi fii laa koy téye, fii laa koy teg. Ne ka déet waay, muy wax di saaga, xam ñoom comme ñoom dañoo incorrect, si la wax saaga ba am ñu fa nekk sax ne ko: "Yow bàyyi di wax nit ñi di leen saaga." Waaye dikki ma ne ko: "Ku baax," ma ne ko, "man de lu bëri mën naa ko muñ de," ma ne ko, "mais ay saaga moom mënuma ko muñ." Ah, si la ma saaga nag, ma dal ci kawam. Après si la ma defee cicatrice bi, parce que dama ko gaañoon wax dëgg yàlla, parce que dama tiitoon ñii naa ma dañ lay yóbbu cellule ak dañ lay yóbbu fii ak fu ne, ñu wax di ma gën a di gën a aggravé.
Da nga ko gaañoon Yow tamit?
Non, dama ko gaañoon. Après garde garde yi sax ba ñu Ba ñuy woowee garde yi ba ñu ñëw, biñ ko gisee moom dañ ne ko, dañ ne man ma maatooñ automatiquement, loolu lay wax.
Léegi moom lan la la gaañee cicatrice bi? Parce que gaañ bi nga ko gaañ.
Waaw. Après ma ko gaañ finalement, man dama tiit sax. Après gars yi jël ko yóbbu ko infirmerie, man tamit ñu yóbbu ma infirmerie, daal di faj.
Moom lan la la gaañee sa baat bi ni?
Moom ñii ne ma kudd la yoroon, ñii ne ma loxoom la ma def, parce que gisuma ko quoi. Am nit ñi ni ñuy bëree wër ñu noonu. Après man sentiruma affaire bi sax, parce que dama pare nit ñi ne ma kii gaañ na la, parce que foofu doo am seetu, doo am dara. Bi may dem infirmerie nag laa gis li ma def si vitre yi noonu. Voilà, après si lañ ñëw ba poste, gars yi bind demande de mutation, ñu ne dañ may muter, dañ may changer néeg.
Finalement après bi ma laajee lan la, ma expliqué affaire nu mu demee exactement. Néeg bi tamit ni ko fekkee woon mooy responsable yi ñu dénk foofu néeg bi ñu ñëw.
Def seen témoignage.
Waaw, ne wax dëgg Yàlla booy bi am benn problème, ne ko mosu fi coow ak kenn, mais kii moo ko tooñ suñu kanam la. Expliqué loolu moom moo ma xaw a diwali. Après ñu annulé mutation boobu, daal di may braqué yóbbu ma chambre 13. Si laa fanaan foofu ba xëy suba ñu delloo si waat ma si chambre 44 bi.
Chambre 13 métti woon. Moo gën a métti.
Waaw, chambre 13 dafa métti trop foofu. Chambre 13 yooyu dafa 13, ay 10, ay 9, 3. Wax dëgg Yàlla chambre yooyu jàmm xew.
Foofu la paquetage yi am.
Paquetage moom mu ngi si néeg yëpp.
Mais foofu mooy gën a pire.
Waaw, mais yooyu moo gën a pire. Yooyu da chambre yooyu da ngay gis ñoo xam dañuy taxaw taxaw ba fajar.
Ba fajar.
Am ñoom dañuy toog ba fajar. Am te toog bi da ngay toog écarter sa tànk yi.
Ñu dugal keneen sa diggante.
Ñu dugal keneen, noonu la ñuy def ainsi de suite ba ki nekk ci kanam a kanam mu langal tànk yi, parce que foofu lal yi day nekk ci kaw. Léegi suuf ñëpp ay tëdd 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 paquetage ba ci côté toilette yi. Noonu la gars yi di def. Ñi nga xam ne ñoo fa yàgg peut-être ñoom ñooy am yenn ay voilà, ay lal ak yenn privilège yooyu noonu. Daal di tëdd seen place normale. Mais dafa nekk ay conditions yu métti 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 ba si chambre 44 bi ma nekkoon. Foofu tam métti na trop. Mais foofu nag
Mais 44 bi moo tane woon 13 bi ñu la yóbbu woon.
44 moo tane moom. Parce que 44 foofu dafa foofu chef de chambre bi fa nekk moom franchement ko dafa correct. Parce que waa ji chaque jour day wax gars yi nañ bale foofu fobeere chaque suba si ngoon si.
Maanaam set na daal.
Set na, même bu gisee nit lekk foofu sax ay lekk nga takkal foofu, danay wax nga ñëw nga nettoyer. Bu fa
Te foofu lu la chef de chambre wax da nga koy def.
Waaw, loolu wax da nga koy def.
Même boo nekkee bandi sax da nga koy def.
Da nga koy def de, parce que ñoom chef de cour bi foofu da leen a may doole. Tey boo fa nekkee ngay perturber wala nga kii, ñoom buñ génnee dem ci chef de cour bi rek, buñ la clamé wala ñu ne kii dama bëgg ñu muté ko, si saa si lañ lay muté. Waaw, doo fa toog.
Kon sa jàmm foofu mooy nga nekk nga déggoo ak chef de chambre.
Ba pare nga nekk Voilà, dafa buñ la muté ñoom, bu la chef de chambre muté, amul benn garde sax bu la mën a delloowaat ci chambre bi. Bu la bë boo waree dellu, bu la moom bu la bëggee delloo, moom mooy demaat rek daal di waxaat ñu delloo la. Mais tant que moom d'accord si, kenn du la delloowaat foofu. Mais chef de chambre boobu nekkoon ku baax na, ku bëri yërmande. Ma Jackson maa ngi koy nuyu bu baax. Ak gars yi ma fa nekk, encadreur yi, ay ñoom Diagne, Modou Diagne, ay Jinne, benn waaye bu ñuy wax Jinne, mais ñu nekk ay nit ñu baax. Ñoom laa fekkoon, ñoom tam ma ñëw fa, donte que maa fa mujjee ñëw, mais ñu xëcc ma taf ma si ñoom. May nekk si ñoom, des fois sax ma doon jox cahier censure bi, ma leen di bindal plat yi dugg foofu si néeg bi. Voilà, may nekk si ñoom ba finalement chef de chambre avant mu fay jógee jël na place si wetam, daal di may jox place foofu ma nekk si.
Après chef de chambre dafa génn.
Non, muy fa woon moom. Yàlla def na bi may dem foofu laa ko bàyyi. Mais mu nekk ku baax parce que kooku dafa bëri yërmande. Gis nga yeneen néeg yi, ku nekk sa bool bu ñëwee yaa koy lekk, doo woo kenn, ak heure bu la neex nga koy lekk. Mais moom dafa waxtaan ak waa néeg bi, ne leen dama bëggoon, parce que ñëpp duñu manko ñu leen indil ay plat. Am na ñoo xamante ne dañuy toog pour ñu woo seen mbokk sa problème la. Am na ñoom pour ñu am luñu xaalis bu ñu jëndee dara sax biir foofu problème la. Saabu yi ñuy sangoo dañ leen koy may, meew sax, meew bu 100 francs, billaay dañ leen koy may, amuñu ko. Man des fois li ma fa nekk sax, donte que bëriwuma doole noonu, mais xaalis yi ma fa daan dugalal, des fois ma xool kenn koo xam ne xam ni kii gëj na woote, may gis ñëpp dem télécentre du dem, ma ñëw ndànk ci moom ne ko ndax da nga bëgg a woote, mu ne waaw, bu léegi bu ñuy bindaat ticket télécentre ma ñëw bindal ko si turam. Mu nekk ay conditions yu mais chef de chambre boobu dafa am yërmande. Parce que dafa waxtaan ak gars yëpp ne leen dama bëgg ñu dajale bool yëpp, ku sa bool ñëw nga denc ko ba guddi 21 heures, 22 heures, après ñu génneendoo yëpp, ku nekk toog si bool yi. Noonu la ñuy def chambre boobu. Moo tax après ñu génnee bool yëpp heure reer, gars yi ñëpp teg seen bool, ku nekk bool bi la gën a jege nga toog fa.
Kon ce qui veut dire que ni benn repas bu consistant ngeen di lekk par jour.
Waaw, bu dee bu weesoo, parce que bu dee lekk kaso bi la, ñoom benn benn booli la ñuy indi. Xam nga foofu noonu, xam naa ne Abdou Nguer moom dina si ñëw, parce que loolu tamit ça sonne mal à l'oreille, parce que ñoom mun ñoo déclarer ñu ne dañuy jox détenu yi, benn détenu bu nekk 1300 par jour, man d'après li ma dégg. Mais man li ma gis Rëbës li fa am.
Benn bool yi la ñuy teg ci digg néeg bi.
Benn bool yi, ay chambre yoo xam plus de 100 et quelques personnes.
Mais bool yi day nekk
150 et quelques, 150 et quelques personnes, nga jël benn bool yi boo xam mini, du bool yi ñuy teg ci xew yi, mini la, benn genre bool yi xaw a yam yi rek, nga tibb ko du sax fees, ñu teg ko foofu ba pare. Ceeb boo xamante ni ceeb bi defe naa bu ñu ko doon jox militaire yi sax pour ñu lekk ko problème la.
Day dëgër.
Ceeb bi day dëgër, du ñor. Nga gis ñu def si ay ñebe yoo xam day dëgër këcc.
Waaw, ñi koy togg ñi koy togg duñ ko togg togg bu ñor ñoom it.
Maanaam boo ko lekkee sax yow da ngay am ballonnement. Non, ñoom je m'en fous, dañ koy togg.
Mais góor yi foofu ñooy togg.
Nu mu mel baax na. Waaw, Prisonnier ñooy togg.
Prisonnier yi ci boppam.
Bu dee cuisine détenu la, même cuisine garde sax ay kii ñoo fay togg. Mais cuisine garde seeni lekk dañ koy togg ba mu normal, bokkul ak comme détenu.
Mais détenu tamit ñoom ñuy togg tamit ñoo war a togg togg bu neex tamit.
Cuisine garde. Waaw, mais est-ce que teg nañ fa ñu mën a kii? Est-ce que teg wala ñu jox leen moyens yi nga xamante ne Wala ñu teg, waaw, teg.
Xam naa teguñu fa ñu saf loxo. Ñu mënul togg lañ fa teg moo tax. Mais quand même, mais yéen daawu leen lekk ci lekk yooyu, da ngeen a am seen añu bopp.
Waaw, man personnellement, man moom lekk bu ñëwaan, des fois su fekkee sama bool gëj yéex na ñëw, ma xiif, mun naa si lekk. Mais des fois mu ñëw, du ma ko lekk. Mun naa toog lu yàgg du ma si lekk.
Sa añ fu mu daan jógee chaque jour?
Sama yaay daal moo doon, maa ngi koy nuyu. Sama yaay nag ku sonnoon ci affaire la. Parce que man dama demoon sax ba benn instant bu ñu jàkkaarloo ni damay xam ni kii bu ma xoolee kanam nga xam ni kii dafa sonn trop. Parce que affaire bi nen da doon tëdd ba guddi, am na sama benn photo bu nekk néegam bu mag. Da doon tëdd ba guddi, des fois mu jug, sama sœur yi ñoom ko doon expliqué, nen day jug xaaju guddi toog jàkkaarloo photo bi, parce que moom mënul woon gëm exactement ni man maa ngi ci kaso bi. Parce que man kenn mësuma plainte, ramasse sax kenn mësuma ko def. Mais nga xëy benn suba rek ñu jël ma indi ma fu mel ni Rëbës. Moom neen da doon imaginer bu ma nekkee foofu man fan laay tëdd bi, nan la nar a demee si man ak lekk bi ak naan bi ak toilette yi. Parce que ñoo xam nañ bu baax man segam suñu kër rek déjà dama am na yenn bërëb yoo xam ne nu muy mel la damay nekk mal à l'aise. Léegi muy imaginer bu ma nekkee Rëbës nan laa fa nar a nekkee ak téye bi ñu ma fa téye.
Daaw na la seet si sa yaay?
Waaw, daan na ma seeti chaque vendredi.
Bu la daan seet si noo ko daan dundee?
Wax dëgg yàlla, bu ma daan man bu ñëwaan du ma bëgg a taxaw ak moom lu yàgg sax, parce que suñu bët yi bu ñeentaan rek du ma dootuma bëgg a taxaw foofu quoi.
Mais daawoon na dëgër bu la gisee?
Waaw, bu ma gisee moom dama may gis, mais man damay xam ni au fond kii maanaam yërmande bi dafa ëpp quoi. Damay xam ni au fond nekkul wala da lay gis di bëgg a mel ni kuy perturbé. Ma ne ko dalal rek. Ma ne ko lii nattu la rek, yàlla baax na. Ma ne ko yàlla moo waxoon dañ fiy jaar. Ma ne ko man sama xel mosu woon daj ni dinaa mës a dund ba dem ci kaso. Mais yàlla moom lu mu bind si sa jë, foo mënti jaar dañ ciy jaar.
Mais lu wees sa yaay, sa jabar ak sa doom yi, nuñ ko dundee?
Waaw, ñoom tamit sama soxna si moom dafa dem sax ba mujj gi sama yaay si moom moo ko doon motiver ni ko del defaru, ngay solu, di toog, ngay lekk. Dafa dem ba transformé wu carrément, affaire bi jàpp ko. Parce que moom tam lu mu xamul, moo xamul musuma, maanaam xamul sax ñu may porter ay plainte wala may dugg si ay kii, mais affaire bi jaaxal ko ba pare ñu yóbbu ma instruction, xamul kañ laa fay génn. Affaire bi jaaxal ko. Sama doom yi di jël sama photo yi ñoom it chaque jour ñu may réclamer. Affaire boobu tamit di mel di ko lu ko def genre traumatisme. Man sax des fois moo tax ma doon chaque jour que jëfee dama doon jënd ticket télécentre.
Di leen woo.
Waaw, chaque jour pour dalal seen xel rek. Ñu bëri sax ma ko doon tooñee fa Rëbës ne ma yow télécentre moom doo tëbal, chaque jour nga dem. Man leen wax dëgg yàlla dama ñi ma bàyyi fële laa bëgg seen xel daal rek, parce que buñ toogee dégguñu ma tam ñu yaakaar maa ngi ci ay metti metti wala si ay jafe-jafe. Waaw, moo tax ma doon rayante chaque instant ma leen may jënd ticket télécentre di leen.
Mais comme da ngay sikkar tamit, daaw nga jàngal waa néeg bi ay sikkar, di leen waar ci ay ci Ak yu ni mel.
Waaw. Néeg bi moom des fois xam nga rek comme ñoom chaque jour di foo gars yi dañuy guddi àjjuma, ay am na ay Baay Faal de, chaque jour dañuy teg seen i bidon di cant si néeg bi. Doon naa fa nekk nag des fois di leen jàppale. Mais nag toog yàgg naa fa toog, mais ñoo xamuñu woon sax damay jàng. Mais nag am na fi gàmm gi, jour gàmm gi, gars yi toog fa nii di lal benn kii di jàng. Ñoom ñëpp ñuy jàng si laa jéejee man bu ma xam nga yonent bi moom bu ñu koy tudd fekk yaa ngi yëngu ci moom, day dem ba benn instant day mel ni lu nekk ci yow doo mën a téye sa bopp. Voilà, mu mel ni journaliste bu gis information.
Dëgg la de, dañuy pat pati, dañ doy waar.
Voilà, noonu la ma demee nag. Mais jour bi may yuuxu sa tey ma ko après nag si la néeg bi ñëpp commencé ñii demonte seen ventilateur yi ñëw di ma ko tegal. Gars yi commencé après ñu ne ma yow ñun mosuñu woon xam da ngay yëngu si lii. Si laa fa jaar sax ñu bëri ñoo xam dañoo ignoré woon toog ne ñoom ñu nekk sama xarit nag. Waaw.
Ngay waxtaan ak ñoom di leen sikkar ak
Voilà. Mais nag loolu tamit benn côté yonente bi rek moo ko mën.
Dëgg la.
Yonente bi moom bu nekkee ci yow, maam di nga am ay noonu nag, parce que naafik du la bëgg, mais nag foo dem di nga am ay soppe.
Lan moo la fa gën a marqué ci Rebeuss?
Li ma fa gën a marqué de, wax dëgg yàlla, li ma fa gën a marqué bokk na ci yenn affaire yoo xamante ne man affaire dafa mujj jaaxal sax, damay toog ba léegi di ko xalaat. Muy ñi ñu fa indi nga xamante ne ay cas viol la, ay cas viol. Te Rebeuss lu la réer ci enquête wala ay commissariat wala police wala gendarmerie, lu fa nit di nëbb, bu ñëwee Rebeuss dina feeñ. Parce que détenu yi dañuy toog nii, seen problème dañ koy waxtaanee, du ñu am benn nëbbu, dañuy waxtaan normal.
Mais viol boobu, wax dëgg Yàlla, loolu moom bëgg naa journaliste yi ak ñenn ñi nga xam Yàlla dénk na leen kàddu ñu siy wax pour nit ñi ñu xool réforme yi ñu si def. Parce que sonal nañ ci ay doomu aadama trop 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 sax. Bëri na ñoo xamante ne ndeysaan ñu ngi Rëbës, ay xale yu ndaw, te viol dafa ne lu diis. Buñ la yow, buñ la ko jiiñee rek, buñ la indee foofu, mun nañ la fa téye balaa ñuy wax seen mbir rek, 5 ans mun nga ko faa def. Après ñu lay soog a xool nooy demee jàkkaarloog juge bi ak ay enquête ak te après mun nañ la fa téye 10 ans wala lu ko ëpp. Te ñu bëri dugal nañ leen fa te ñoom dañ leen ko jiiñ.
Loolu moom
Man cas boobu moo ma gën a, parce que dama gis ay nit ñoo xam ne, damay gis nit ñoo xam ne da ngay waxtaan ak ñoom, ñu ne: "Ah, man ne sama xel daf ma sa ñibbi." Nga léegi nga ne ko: "Mais lu tax loolu?" Xam ku nekk ci kaso ne xelam dafa ko sa ñibbi, loolu bu la ko waxee da lay jaaxal. Si laa leen laaj lu tax lii ngeen di wax, ñu ne ma non, man sama cas moo tax. Si laa laaj lu xew, mbaa jàmm, dañu ne non, viol lañ ma ji. Te ñoom dañuy wax yow ne la carrément nii defuma dara.
Mais prison tamit ñu ne souvent am na ñoo xam dañuy def, mais dañ boo leen laaj ñu ne def ma dara.
Waaw, am na ñoo xam dañuy, parce que foofu ma am ñu bëri duñ nangu ne def nañ, ay defkat lañ. Mais tax am na ñoo xam ne ay boo leen xoolee nga xam ne ñii, donte que le sérieux n'est pas écrit sur le front, mais am na ñoo xamante ne da ngay xam ni ñii duñu ay defkat. Parce que man am naa, je parle en connaissance de cause. Sama benn cousin mu ngi fa. Ah.
Sa cousin mu ngi fa.
Sama cousin mu ngi fa, parce que ñoom bi ma ñëwee foofu laay soog a yëg ni mu ngi foofu, muy chambre 10.
Ba tey mu ngi fa.
Te moom même cas lañ ko fa téye.
Viol.
Waaw, te yow ku ñu téye nga dem ba sa kiñ la boole ne moo moom nga violé, dem ba ci juge bi ne ko carrément moom violé wul, violé wu ma moom, kooku war nañ ko bàyyi mu ñibbi. Mais ba léegi ñu ngi, malgré loolu yëpp, ñu ngi ko téye foofu.
Lan moo la fa gën a marqué waat?
Ah, li ma fa gën a marqué waat, wax dëgg Yàlla, li ma fa gën a marqué bokk na ci condition yu métti yi gars yi nekkee foofu noonu. Muy maanaam ci wàllu tëdd bi.
Tëdd bi ak lekk bi ak naan.
Waaw, lekk bi ak naan bi. Muy condition yu doy waar sax. Maa ngi dégg keroog Abdou Nguer muy wax ni Rëbës bu ko gars yi, autorités yi, bu ñu dem di ko visiter, bu ñu dem bëccëg, nañ dem guddi. Mais wax na dëgg foofu, wax na dëgg, parce que gars yi, man su doon maa ñoom sax, bu ñu fay dem, bu ñu dem Rëbës, bu ñu yëgal agent yi foofu ne ñoom ñu ngi ñëw.
Nekk ay
Nañ jékki-jékki rek bett leen, daal di ñëw, ñu ubbi la, ñu xool foofu nu mel. Parce que Rëbës am na surpeuplement, maanaam bëri na ay détenus ba romb, dépassé na nombre, ñun ñëpp xam nañ ko. Li mu war a jël 800 personnes, mu dem jël ay trois, presque léegi mu yegg 4000 détenus ñu nekk biir Rëbës. Chambre yi nga gis chambre, benn néeg mu jël ay plus de 100 et quelques personnes, presque 200. Ñu leen fa indil benn boolu lekk. Mburu yi, mburu bu ndaw la, bu dee heure ndékki, mburu bu ndaw la ñu jël, dañ koy xar nii ci côté digg bi nii, takkal la benn, muy mel ni comme kuddu bu ndaw, kuddu café. Lañ ciy takkal noonu beurre wala chocolat. Wala des fois sax du am dara, noonu la ñuy indee mburu bi jox ko gars yi. Waaw, nga gis tëraay bi metti. Nga gis ñoo xam dañuy feebar ba pare, da gis koo xam day am feebar boo xamante ne day wàlle. Comme lu mel ni tuberculose wala yenn feebar, ñu jël ko indi ko dugal ko ci biir nit ñi.
Mën na wàll ñëpp.
Loolu daa mën na wàll ñëpp. Loolu danger la, mu bokk ak ñoom di tëdd, muy touché nit ñi di ko noyyiwaat. Après mu woowaat foofu poussière bi, gars yi bu ñuy fëgg, ñu nekkaat ci biir néeg bi, doo génn. Parce que gars yi bu ñu la dugalee, bu ñu xasee ba tëj rek, c'est fini. Amul génnaat. Même bu nit ñi di tëdd, bu ñuy fëgg, poussière bi nga gis muy naaw nii, ñi am masque dañuy takk, ñi amul noonu ngay taxawee.
Côté xet tamit ba amul xet?
Ankay, dafa am xet, parce que xam nga hygiène moom nekkul ñëpp am hygiène. Tey man mun naa ne fenn, mun naa xëy suba di rayante def le tout pour dem sangu ji. Mais am ñoom mun nañ déranger wu leen, mun nañ fa toog ay jours.
Duñ sangu.
Duñ sangu. Nga gis buñ am na ñoom dañuy ñàkk sax ba sous-vêtement bi ñu sol wow, nga gis ñu ñàkkaat ba après sous-vêtement bi day dem ba def ay motif, ay dessin. Da ngay xool sous-vêtement bi, da nga xam kii dafa ñàkk di ñàkk di ñàkk ba affaire day mel ni lu def ay dessin. Wala nit romb la dégager odeur boo xam ni nga xam, surtout ay chambre yooyu, ay 13, ay 10. Nga gis nit ñi bu ñooñ buñ la rombee da nga xam ne foofu lañ jóge.
Gis nga fa ay nit yu siiw tamit yoo xamoon lu weesu politicien?
Waaw, gis naa fa ay nit yu siiw, gis naa fa Rebeuss moom lépp a fa. Gis naa fa musicien, gis naa fa ay ñoo xamante ne ay nit ñu siiw ñu ngi foofu noonu. Bugguma tudd seen tur. Lu weesu ay politiciens, waaw.
Tranquillement.
Ñoom tam ñu ngi leen fa téye. Mais tamit am na si ñoo xamante ne ñoom bu ñu ñëwee dañ leen defal benn privilège, parce que moom gars yi moom, xam nga Sénégal dañoo xaw am benn complexe. Ñoom siiwal wala ngay yëngatu si politique, boo ñëwee ñu defal la benn privilège, soit yóbbu la chambre boo xam doo sonn, yaa ngi da ngay nekk si ay conditions, donte que kaso la, mais doo yëg ne sax kaso nga nekk. Dina tane bu baax si yow.
Léegi jour bi nga waree génn, ñu daanale foofu. Waxtu bi jeex na.
Ah.
Bi nga waree génn.
Waaw.
Moo nekkoon sa yëg-yëg ak tamit sa tàggatoo ak ñi nekkoon ci cellule bi?
Ah, wax dëgg Yàlla, parce que man bi ma waree génn jour boobu avant, parce que xaw ma ne woon sax dañ may bàyyi, parce que xam ñun dañoo amoon délibération.
Maanaam dañ ñu àtte woon, ñu def affaire mise en délibéré, mu nekkoon le 12 novembre. Bi ma xëyee nag xawoon naa jaaxle, parce que boobu man boobu laa gënoon jaaxle sax que bi may dem enquête ak bi ñu may àtte.
Lu tax?
Parce que délibération dama doon xaar ban décision le juge boobu di war a jël si ñun, loolu laa doon xalaat. Ba pare tamit maa ngi doon xel ñaar, bugguma woon tamit ñu bàyyi ma Abdou Nguer des si biir. Man loolu àttanu ma ko woon. Loolu moom mu gënoon stressé. Billaay. Dana Yàlla def biñ demee ba tribunal, ñu annoncé ne dañ ñu relax. Moom lañ condamné si offense au chef de l'état bi. Comme ñoom dañuy bañ a daanu. Xam nañ
Yow ñu relaxé la purement.
Man ñu relaxé ma ba pare dañ ma tooñ nag. Xam nga, nga téye nit deful waxul, nga téye ko 7 mois. Après xëy benn suba ne ko defoo dara, dema sa yoon. Loolu moo xew Sénégal, loolu daal lañ ma def. Téye ma 7 mois. Ma yore famille, yore sama jabar, yore sama doom. Am ñoo xam ne dañoo compter ci man ginnaaw Yàlla. Ñu yàq sama liggéey. Parce que fi ma sama liggéey ñàkk naa ko fi mu ne ni maa ngi nii damay man ak gars yi ñooyam ci réew mi.
Liggéey bi day ñëwaat léegi.
Mais Yàlla baax na daal.
Liggéey bi day ñëwaat léegi. Toussaint Manga maa ngi koy interpellé sax bu seetaanee émission bi, parce que moom c'est un homme juste.
Voilà.
J'espère que ni vraiment dinañ la réintégrer waat, nga delluwaat sa liggéey LONASE, parce que sa appartenance wala sa gis-gis, loolu jotewul dara ak sa liggéey. Ça importe peu.
Wax dëgg Yàlla. Te nag damaa deful sax infraction, maanaam li ma def du délit. Il faut gars yi xam loolu. Defuma loo xam ne délit la, loo xam yoon da koy tere. War ma woon sax def instruction. Man ak Abdou yëpp flagrant la ñu waroon dem. Man bu ñu fa nekkee gis naa ay nit ñi dul jeex, ñu indi leen pour diffusion de fausses nouvelles. Flagrant délit lañ leen yóbbu, àtte leen. Mais Sénégal tam dañoo war a xoolaat justice nu muy doxee. Parce que jàpp nit nga xam ne boo ko yóbboo ci magistrat de siège yi ñu relaxé ko léegi mu ñibbi. Nga téye ci procureur bi ak juge d'instruction yi pour mën ko téye ci kaso bi. Foofu noonu ñoom noonu loolu mooy seen mécanisme. Lay téye yóbbu la ci procureur, mu visé ay articles yoo xam ne dañ lay mandat dépôt. Juge d'instruction bi téye la fa ay weer wala enquête yóbbuwaat la. Boo dugalee liberté provisoire ñu rejeté ko pour rek mën la maintenir. Bu ñu la maintenir ba.
Mais bi ñu la relaxé, ban moo nga njëkk a échanger ak Abdou Nguer?
Ah, man bañ ma relaxé si laa génn daal di toog, ñu woo Abdou Nguer tamit, moom mu ñëw, ma ne ko parce que Abdou Nguer dafa amoon beneen dossier encore. Si la ñëw mu annoncé ma ne moom tamit relaxé nañ ko. Instant boobu nag dama soulagé wu nag, parce que man bi ma relaxé sax tranquille mu woon. Dama dem taxaw, maa ngi taxaw di xaar Abdou Nguer. Mais man bu ma yëgee ni nag moom bàyyi nañ ko.
Ci nga soog a firi.
Voilà, si laa soog a firi.
Mu mel dañ la tegg benn poids.
Voilà, mu mel dañ ma teggi, dañ ma yenoon asamaan si daal di koy yenn. Si laa dem après nag si laa sawar sax. Parce que Abdou Nguer moom gis na bi ñuy dem jour boobu man dama mel ni ku taayal. Parce que damay stressé woon quoi. Mais bu ma yëgee ni moom day ñibbi, man tam damay ñibbi. Après boobu jour dama kii ñëw ci chambre bi. Gars yëpp ne ma foo mujjee, ñii ne ma déglu nañ ko léegi-léegi bàyyi nañ leen. Si laa tàggatoo gars yi, jël yenn affaire yi ma amoon foofu am ñu ma ko jox. Xam nga après.
Dégg naa booy tàggatoo tamit ku ne dalay jox yóbbal, boo demee waxal ma sama cas.
Billaay, gars yi dañ lay yóbbante. Dañ lay yóbbante, xam nga rek. Doo xam nooy def, xanaa da ngay wër ñi nga xamante ne ñoom ñoo am moyen wala seen kàddu yegg na fenn fi. Nga wax leen ko. Parce que gars yi sonn nañ foofu de. Am ñoo xam amuñu avocat, amuñu dara, ñu ngi leen sànni foofu, ñu ngi fa ay ati at. Ñu ngi toog, kenn woowu leen enquête, kenn woowu leen dara. Surtout tribunal bu Pikine. Surtout tribunal bu Pikine, ñi fa nekk ñëpp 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 dañ leen fa indi sànni leen, parce que deux cabines la am. Am ñoom dañ leen fa fàtte, ñenn ñi sax dañuy toog ne ma est-ce que sama dossier réerul. Te buñ la waxee li ñu def da nga naan ak durée bi ñu fa def da nga naan nii c'est pas normal, soit gars yi dañ leen fàtte wala dafa am nu mu demee. Mais loolu yëpp gars yi nga ko war a xoolaat, xool gars yi ni conditions yi ñu nekkee ci biir kaso bi.
C'est important.
Ba pare gaawal àtte yi, ñu gaawal gars yi seen àtte yi, àtte leen ñu dem ñibbi. Ñi ñu war a téye ñu téye leen, ñi nga xam dañ leen xam nañ ñii yelloo nañ ñu bàyyi leen ñu ñibbi, ñu bàyyi leen.
Pape Thiaw, waxtu bi jeex na.
Voilà.
Bàyyi nga tàggatoo, le mot de la fin, loo ci bëggoon dolli te xëy na laaju ma la ko.
Voilà, léegi nag man maa ngi rafetlu wax dëgg Yàlla teew ma fi teew. Di la sant yow, macha Allah, nit ku baax nga. Di sant Abdou bu baax. Abdou moom aw ma fayam, wax dëgg Yàlla. Abdou aw ma fayam, parce que lu bëree bëri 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 defal na ma ko, billaay walaay. Te damay ba léegi ni dama xam dafa am yéene si man. Waaw, ba léegi dama xam ne dafa am yéene si man. Te man nag jàpp bi ma ko jàppoon ba loolu fekk ma si tey la waalo gën a aay. Man Yàlla am na lu mu def, man ku ma lebal ker rek dinaa la fay guddi.
Ani compte ba, bàyyi nga ko?
Ba léegi kenn compte bi bu ma koy kii zéro abonné, léegi mu ngi ci ay 13 000 et quelque. Waaw, kon ba léegi bàyyi moom, ba léegi maay dagg ay vidéo Dugal foofu.
di dugal.
Muy cartonné. Te incha Allah si laay continuer. Sama soxna si tam maa ngi koy gërëm, moom mu nekk ku baax, ku mën a muñ. Li ma fa nekk yëpp mosuma woo ne ma nangam. Événement bu jot musul jaaxle wala mu may teg pression, maa ngi fii awma nangam. Day toog moom sax moo ma doon en retour, moo ma doon defal di muñ toog. Maanaam du dem du wax.
Toog réglé, muñ, xam ne lii Yàlla moo ko teg.
Macha Allah.
Taxul mu xaadi wala mu jéem a dem yoonam wala Waaw, sama yaay tamit la même chose, moom tamit gàcce moom aw ma fayam.
Ne ko naw naa ko. Yàlla na fi yàgg te ànd ak wér.
Sama yaay moom tey lu ma kii ci àdduna rek, man jàpp naa ni moom la.
Macha Allah.
Waaw, parce que man ba depuis bu ma nekkee xale ba léegi ba ci sama avenir, lu mu munti doon, moom sama yaay moo ko defar.
Am na solo.
Waaw, te wax dëgg Yàlla, gis nga démb 3 heures du matin laa gis mu may kii, mu ne ma dama doon sama téléphone dafa fayoon, mais dama ko chargé pour woo la. Mu ne boo demee na nga ma ne ko yaay man, mais dafa stressé man pour man dem boo ñëwee fi wax musiba. Mu ne am na yoo xam boo demee bu ko fa wax.
Waxo fi dara.
Ma ne ko non, man dofuma, ma ne ko man xam naa li may wax. Voilà, mu naa ma dem na sama naa ma fi nga nekk noonu tëjee buntu, parce que man kese maa nekk fii Almadi. Mu ne ma da ngay tëj buntu bi. Ma ne ko man fii kenn ma ne ko kenn moo Voilà, mais pour xamal leen ni rek am na yenn mbëggeel yoo xam ne yaay rek kese kese moo ko am si doom.
fekk comprendre ko ci li nga jot a jaar. Dëgg la.
Voilà, te loolu ràññee naa ko. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam.
Allahumma amiin.
Waaw, Yàlla defal ñu ko ñun ñëpp, incha Allah.
Amiin, amiin, amiin.
Waaw, yow it Yàlla def télé bi mu gën a nekk télé yi gën a mag ci télé yi ci barke Yonent bi, incha Allah.
En tout cas kontaan nañu loolu recevoir la.
Jërëjëf.
Lii mooy Sénégal.